Salaay Simon, nuyu naa la.
Ma lay fay bu baax a baax.
Foofu nuyu naa la. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci la chaîne leader, la Sen TV. Asma, ñu dooree revue des titres bi ak Tribune yéenekaay. Tribune yéenekaay nag daal di ñëw ne fi mu toll nii moom réewum Sénégal ak borom ñu ngi koy yaal yaalee ni di njeeru takk.
Ni?
Di njeeru takk.
Di njeeru takk.
Takk moom dañuy joxante di njeer gi rek. Fi mu ne ñu ngi ñuy yaal yaalee fu ne. Bor bi daal mooy coow ci réew mi. Yéen kaay des média bi nee na bor bi nag nañu koy yaal yaalee moo tax FMI nag évalué waat na li nga xam ni mooy bor bi di dette publique bi. Nee na nag téeméer boo jël 132, waxuma 32, damay téeméer boo jël 132 ca sunu PIB foofu la toll. Nee na yokk googu nag ma nga laalee yi nga xam ne entreprise publique yooyu la ñu nga seen bor ma nga ca biir dëkkañu te lii agence Bloomberg moo nu ko xamal. Yéen kaay bi des médias bi nee na Macky Sall ma nga xam ne moom lañ tudd ci bor bi, jàpp ne moom ak i ñoñom ñoo ko daal di dëxëñ nëbbu ko ba Sénégal toll fu mu toll. Moom nag daal dinay organiser défense am te jox na nag ultimatum Cour des comptes niki noonu ministère des finances. Nee na leen wane leen bor bi fàng ñëpp xam, ku nekk xam fa ngay ban tàng ngay feccee. Lu ko mooy dinaa leen jébbal këyit goo xam ne force di ngeen génnee bor bi moom wane. Bor am na, bor amul, dëxëñ leen ko, wane leen ko. Li ngeen wax génne leen ko, war nu ko ñëpp teg ci seen gët ci kàttanu borom bi, ku ci nekk mën caa xam lan moo ca nekk ca këyit yooyee. Nee na nag jox na leen ultimatum, àpp la leen jox, def leen baa ma def. Nee na nag am na programme bu yees boo xam ne Sénégal la soxal, rawatina financement gi. Loolee nag moom FMI dina ko waxtaan si réewum Sénégal ci ayu bés bii. Waaye Peter Doyle, ex cadre bu FMI, ma ngay tuumaal nag Macky Sall.
Du bees de, du guléet nag, nañ ko wax. Moom depuis ay weer a ngi nii mu topp kii quoi di attaquer Macky Sall.
Attaqué Macky Sall.
Waaw, du lu bees tam.
Ah.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, xam naa gis naa gars yi aj ko ci kaw nii.
Nee na catastrophe la def ci réew mi de.
Waaw, mais leer kii wax na, mais il faut ñu rappeler yàgg nay wax moom.
Ah, nee na njombe la def ci réew mi de.
Dafa été. Waa léegi moom gars yi bu ñu ko woo waa FMI Peter Doyle mi.
Nee na catastrophe économique ak morale
la. Léegi moom fan la ko teg?
Waaw kii.
Nee na. Dette bii ñuy wax.
Waaw.
Catastrophe économique ak morale la. Lompañal na sunu koom, daanaka yàqte na suñu der daal.
Macky Sall ko waral.
Te Macky Sall la ko war. Ah, moom kay moom la tudd. Nee na coow li, coow li Sall ngaari lam tooro buur gédee, coow li, coow li mooma moo ñu teg lii ñu nekkee ci réew mi. Loolu la wax.
Moom xanaa daa teg bët Macky.
Ah, moom daal Peter Doyle daal nee na
teg bët la.
bataille médiatique intéressant, ku nekk wut nga sa tubaab, Macky wut na tubaabam.
Nee na coono gi Sall.
Waaw.
Ñun suñu retardu salaire yi mbaadu Sall. Lu waay ji, lu waay jot jiñ ko, ñu jiñ ko ñun tamit ah.
Il a bon dos en tout cas.
Pauline defoo dara, Bougane defoo dara, est-ce que du Macky? Saaga ci réew mi moom day dakk ci kàttanu borom bi.
Waaw, muy yoon tam.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi ak Walf Quotidien.
Waaw, dëgg la.
Mais en attendant làmmiñu daaru moom booy Dakar ak Gaynde Macky ku nekk dóor nañ la benn weeru kaso boo xam ne moom ngay tëdd. Waaye nag ci wàllu wi nga xam ne dañu ne serrer la ceinture, muñ leen, wàññi leen bëgg-bëgg yi. Waxtu woowu Pape Matar Diallo mi nga xam ne chroniqueur la nee na dañ ko wax askan wi ne leen fi mu toll nii lépp metti, yéen kon xam leen seenu doxalin. Waxtu woowu nag budget yi ma ngay yokku, fonds politique yi ni woon dañ koy daal di tàbbal géej. Nee na fonds politique yooyu ña ngay fegg as lëf di ca yokku. Maanaam bu ñii di gàmmu, ñee di raas déem. Cerey baadoo la.
Di siim cere rangoñu baadoo la.
Rangoñu baadoo la.
Di siim cere buur.
258 cas la ñu toll. 258 ci 21 yoo xam ne am nañ wopp ga daal di faatu. Ma nga law ci juróom benni diiwaan yi nekk ci réewum Sénégal. Maa ngi ci fièvre de la vallée du Rift.
Mais ñoom dégg naa dañoo def sélection journaliste ñoom.
Démb moom dégg naa ñu am na journal Ibrahima Lissa Faye.
Waaw.
Gis naa mu koy kaas.
Man bind naa ko sax di ko laaj, mu ne ma effectivement maa ko. Parce
Il paraît dañoo def sélection bu presse.
Mais c'est, xam nga, c'est mal comprendre un peu seen mission sax.
Oh pop pop.
Comment nañ mën a nekk ci épidémie où tu as besoin de communication à grande échelle, nga naan oui da ngay nekk ci ne oui parce que kii man la àndal kële man la. Bon, mais venant du ministre, ça ne nous surprend guère parce que ku naan man CV Pastef laay wër, bon voilà.
Moi je pense que le Pastef a la phobie de ce qui l'a emmené au pouvoir, la critique.
Mais lii dafa ëpp bu dee man dama lii balaa ma kaa gëm il faut ma kii ko quoi lii.
Ah, il faut mais Ibrahima Lissa Faye maa
Non, dégg naa.
Ibrahima Lissa Faye démb moom.
Non, Lissa Faye kay Lu mu wax am na crédibilité, man kay dama jaaxle sax lii.
def na poste di ci wax moom.
Il a confirmé.
Def na poste di ci wax ni ki démb.
Ministre de la santé, yow nga naan ay tu as besoin des médias, nga nekk fi naan kii mooy ñëw ak kële mooy ñëw.
L'Observateur nee na Sénégal moom ñi ngi lajj fu ne rek. Nee na réew mi daanaka ñi ngi lajj fu ne rek. Yéen kaay Futurs Médias bi nee na Présidence bu convention antidopage la nga xam ni it moom mi nga xam ne mooy ministre Matar Ba moo ko jiite woon. Khady Diène, ministre Khady Diène ñàkk na ko ca Paris, jox nañ ko keneen. L'Observateur ba tey daal di ñëw ci Thierno ma nga xam ne bawul, raful, puusul, sonnul. Moom coow la daal ma ngi ko gàdd te nee na nag justice su réewum Sénégal su waxul ci mbir mi, defu ci lenn. Ah, moom Thierno nee na du bàyyi mbir mi nii de.
Ala accu.
Da koy topp ba ca miiru pont ba. L'évidence yéeni kaay nee na Bara Gaye social Yëngal na dëkk bi.
Bara Macha Allah.
250 ci xale yoo xam ne dañoo amee laago, ñoom la jox ay fourniture ak lépp lu mu àmbool ca diwaanu Mbàkke. Nee nag la mu def ko moo tax stigmatisation bi la bëgg mu dakk, waaye xale yenn saay li ñuy ñàkk ba tax ñu leen di joxoñ te mënuñoo dem école, nee na loolu la bëgg mu dakk. Waaye nag yéen kaay bi dafa ñëw ci lan mooy xaar Mohamed Dieng, ndax nag Mohamed Dieng, rapport bi nga xam ne génnoon na décembre, dafa am beneen boo xam ne da ko gën a xóotal ba ñu ngi ci tudd sax association de malfaiteurs, ba yenn saa yi tudd ci sax CENTIF ba. CENTIF ba nee na CENTIF ba gannaaw ba mu ko génnee décembre, génnewaat na ko juillet, te nee na nag daanaka day gën a ndëgg sërëxal, gën a dugal ki nga xam ni it moom Mohamed Dieng bi. Yéen kaay bi nag sampub laaj dëgg-dëgg, gannaaw loolu lépp ba mu taxawee, lan mooy sooru Mohamed? Ma ngay weddi nag, nee na li ñu koy taqal lépp defu ci lenn, waaye lan mooy sooram? Yéen kaay bi nee na loolu la ñuy laaj. Le Soleil yéen kaay dafa ne moom njiitum réew mi, wàllu mémoire héros africain yi, loolu la bëgg na ñu restaurer ko nu mu gën a gaawee. Président Diomaye daanaka nee na yàkkamti nañ ko, nañ ko taxawal ci réew mi. Le Quotidien dafa ne état bi fi mu ne cash lay doxantoo, ñu ngi yónnee. Jot ngeen.
Mais ce n'est qu'une goutte d'eau dans la mer.
Oui, 3 milliards.
Registre national unique bi, c'est plus d'1 million de ménages vulnérables.
Ah, fii nag nee na 15 000 ménages la laalee.
Oh, c'est plus.
Mais ci registre boobee la ñu jëlee nag ñi nga xam ne mooy 15 000 ménages yi. Neen nag fi mu toll nii 3 milliards dina leen ko séddalee waa Louga, waa Bignona, waa Gossas ak waa Ranérou. Te Ndakaaru bi ñuy tëb nag ñàkk, est-ce que sampu fi?
Ouais.
Ma lay wax rek de.
Le cash transfert là, est-ce que ça n'explique pas le pourquoi il voulait avoir un pourcentage sur les transferts, les taux de transfert d'argent? Et ça même, ça se discute avec l'opérateur. Da ngay signer ko.
Daa doy na waar de.
Ça peut se discuter.
May mën a jéey dina mi ngi lancé moom it beneen opération cash transfert bu 1 milliard 300 boo xam ne diggante Podor, Matam, Bakel, Kanel ba ci guddi la daal di laalee. Laaj ba nag moom moo di beneen transfert bu mujj bii ndax bokkut ak bu 8 milliards bi ñu doon wax, ndax zone boobu daanaka fa la jëm. 1 milliard 300 bii la ñu wax, te bee ña nga doon wax waxu 8 milliards, laale naam laalewul, loolu faaw ñu leeral ko. Laas yéen kaay dafa ne ñaar ñu ñu jiite am na lu leen di xaar de, ay défis yu méttee métti diggante résistance ci wàllu changement, yeex tenge, yeex tànge ci institution yi, waaye itam déficit de communication bi, communication bi doyul.
Mais photo bi, c'est provocateur ah.
Dafa des ndax lan?
Ñu jël waa ji teg ko ci kanamu président de la République, photo bi.
Waa, est-ce que tamit Thier du lii moo tax ñii tamit di seppi seen ay journaliste bo Est-ce que du lii tamit
Waaw. bu ko yóbbuwoon ca ministre ba? Wax ko ay bal.
Non.
Mais baax na nag contradiction.
Non, dama jaaxle, ma ne photo bi ni ñu ko defee quoi. Xam nga photo ça parle quoi.
Ah, kii jiitu keneen Mais las moom amul PT ah peut-être.
Non, du féete, mais ça parle. Ça veut dire que ça parle quoi.
La photo parle.
Communication.
Photo bi dafay parler.
Mais xam nga lii moom ñoom dañoo won ne président nee na Ousmane jiitu.
Jiitu.
Am problème.
Ah.
Les Échos yéeni kaay nee na Ban Ki-moon nee na président Macky Sall homme d'état africain buy inspirer espoir mondial la. Lii Ban Ki-moon moo ko waxee. Yéenekaay bi nag dafa ñëw ci manifeste yi amoon 2021 2024. Nee na nag fi mu toll nii enquête yi def nañ ko, waaye dossiers yi gannaaw bu ñu ko dugalee instruction luñ cay def. Nee na coowal François Mancabou mi ngi ci juge bu deuxième cabinet d'instruction bu Ndakaaru. Dossier Alex Diatta ak Idrissa Goudiaby it jox nañ ko ay juge d'instruction, waaye juge d'instruction yooyu jox dossier yi dañuy topp wala dañuy arrêté, dañuy dem daal dina ñii leen ci cité jàppal ma leen, wala dañuy dem topp ñooñu rek di xaar jàpp gi. En tout cas question la yoo xam ne yéenekaay bi da ko daal di xëy posé ni ki tey. Walf Quotidien dafa daal di ñëw ci réseaux sociaux yi, saaga, sosal gor, wax lu la neex jeex na ci réew mi.
Waaw.
Fi mu ne nag moom procureur ma nga samp ay gëtam ci réseau yi. Léegi nag képp koo xam ne wax nga loo xam ne waxuma la sax nga wax ko jébbal Simon wala nga jébbal ko Fofana, waaye nga wax rek heurter sénégalais yi, jëli nañ la.
Maanaam wax bu dal nopp bu ñagas rek.
Waaw, wala wax bu ànd ak tifaar, maanaam saaga.
Mooy yoon, oui, mooy yoon.
Lu baax la.
Saaga.
Lu baax la.
Procureur doole.
Même boo ko jëmalee ci nit koo xam ne yoonam nekkul, porté wala plainte, procureur moom da lay dem jëli.
Ay waay.
Parce que Daanaka da nga daal di dal ci kaw sénégalais yi.
Procureur jërëjëf.
Loolee nag procureur nee na yooyu yëpp day daal di dakk ci réew mi. Sud Quotidien dafa daal di ñëw ci état bi nga xam ne mi ngi ordre de bataille.
Est-ce que invité woon nañ nu?
Loolu.
Bàyyi, mais garaawul, dañuy feebar bi ñëpp ko bokk.
Feebar bi ñëpp a ko bokk de.
Ñëpp ko bokk. Vallée du Rift daal, yéen kaay bi nee na état bi mi ngi ci ordre de bataille. 258 cas yoo xam ne ay nit la laale, confirmé nañ ko. 192 ci nit daal dinañ ciy wér, 21 ci ay doomu aadama ñàkk nañ ci seenu bakkan. Yéen kaay bi, liñ ci mën a jàpp ci feebar bi mooy bu ngeen amee jur muy nàcc wala ñuy avorté ndoo, daw leen. L'info yéen kaay nee na 12 million ak sénégalais yu xaaj ñi ngi exposé ci danger yoo xam ne mën nañu indil ay musiba. Yéen kaay bi nee na 100 boo jël 67 yu toftal 8 ci ay sénégalais ñi ngi dund ci zone yoo xam ne dañoo exposé ci ay risques environnementaux. Risques yooyee bokk na ci inondation yi ñuy dundal te mën nañoo jural lu ne. Yéen kaay bi nee na pollution bi nga xam ne ñuy dëkk ak moom foofu, mi ngi koy wax sànq, ngir wàññi pollution yi, boo demee dëkk Europe yeeg yeneen dëkk yi nga xam ne dañoo développé, fu ne ña ngi fay saxal garab ci buntu kër yeeg buntu immeuble yi. Embouteillage bi bari na lool, waaye itam dañoo dem ba ci xolu industrie ñu dem dëkk fa.
Ak promiscuité.
Waaw.
Dañ ko ci waroon doon.
Waaw, lépp a ngi ca dëkkañu, parce que dëkkante bi tamit tàncaloo nañ de, moo tax lu ne di am. Vox Pop nee na boo moytul nag wér-gu yaram dina am ab lompoñ ci weeru novembre bi. Ànd gësam moom nee nañ vendredi 21 novembre daañu def li nga xam ni moom moo di sitting, waaye 2 fan muy mardi 25 ak mercredi 26 novembre, ci kàttanu borom bi, grève bu 48 heures la ñuy amal ci réew mi. Ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa ànd gësam. Source A nag dafa ñëw ci livre rouge ba. Livre rouge. Baara nee na dafa nelaw nelaw mënta nelaw. Nee na mu nelaw nelaw ay gént di ko sonal.
Dëgg la.
Nee na muy xalaat faatu bakkan yi amoon ci manifesté yi. Nee na muy xalaat ñaawte fi nga xam ne am na ci réew mi, mu bind livre rouge.
Waaw, yow Baara mi àndul woon ak mosul jàppale Macky Sall fii ci réew mi yow.
Baara.
Waaw.
Baara, dama bëgg a xam présidentielle yi fan la faroon.
De dama ne.
Présidentielle yi mujj yi fu mu faroon?
Dama ne
Mais moom dañ ko fi tëjoon ah.
Dañ ko fi tëjoon
Moom Macky Sall tëjoon na ko fi ah.
Non, déedéet, déedéet.
Gars yi loolu xeexal buñ tëj ko
Déedéet, dama ne.
Mooy manifestation ba mu demoon di wax ay bal.
Dama ne.
Eh, foofu la dañ ko tëjoon.
Waa ba.
Livre rouge.
Nga ne la.
Dañ ko fi tëjoon nag, dañ ko fi tëjoon nag.
Livre rouge.
Gars yi loolu xeexal de, gars yi loolu xeexal de.
Livre rouge tëjoon nañ ko.
Waaw, Baara mi àndul woon ak kii.
Le petit
Mais seen kaso yi yàgg.
Waa ànd Waaw. Macky Sall tey mu ànd ak ñii.
Waaw.
Macky Sall kay bëri na ñu génn si.
Lu moo dafa àndoon ak Mimi.
Moo moom.
Waaye léegi bu Mimi gàddaay du gàddaay. Ah, du noonu.
Mbacke Balla sa maa ngi lay nuyu.
Mbacke Balla, maa ngi lay ziar, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Borom le petit Borom le petit livre rouge.
rouge bi daal.
Borom le petit livre rouge, ñu ngi koy daal di nuyu.
La partie Waaw.
Direct News dafa ñëw. Ci wàllu désinformation laalee coowal taraaf ga. Yéen kaay bi nee na seen avocat maître Sayer Lo Thiam nee na lan doon wax fan yëpp ci presse bi waroon naag dëgg de, ba ci virement 50 millions yi amul, te it lan defoon ca plainte ba sax amul. Moo tax nag non lieu daal di am. Chambre d'accusation bu cour d'appel moo ko def ci arrêt numéro 203 bu 19 juillet 2022. Waaye coowal gardiennage bi nga xam ne marché gardiennage la te Fambène sécurité ñàkk ko ca Lonase, Lonase ci boppam ma ngi koy leeral. Lonase nee na commission bu marché moo jugé que attestation de ligne de crédit bi nga xam ne Fambène joxe na ko daf leen écarté. Ñoom loolu la ñu daal di xamle. Kon nag ñoom layal nan.
Mais leeral, mais lu leeral, leeral ñu, pardon. Mën nañu ci am clarification.
Ah, ñoom Article ban?
Article bi. Boobu noonu bu Fambène
Bu Fambène.
Bu Fambène sécurité.
Waaw.
En tout cas nee nañu li nga xam ni moom moo di ligne de crédit bi nga xam ne Fambène joxe na ko. Dafa écarté façon substantielle modèle remis au candidat dans le dossier d'appel d'offres ne contenait pas toutes les références probantes pour justifier de la capacité financière de cette société à exécuter correctement le marché.
Très bien.
Dañuy foog ne Fambène kiiwul, amul doole.
Très bien,
Mais ñoom la leen tuddee la leen Tuddee preuve bu fekkente ne am nañu ay attestation bancaire yu doy ak yooyu.
Daanaka daf koo wanewul sax preuve yi wane ni.
Loolu doyul preuve.
Merci beaucoup. Ba pare Fambène nekk est-ce que Fambène tamit nekk na nekk waa kay.
Et puis Fambène sax yàgg Dafay yàgg.
Est-ce que Fambène tamit nekk na koo xam ne des na laam-laamee amam?
Am na ay références, am na ay références.
Gëwma ko de.
Très bien.
Am na ay références.
Gëw ma ko de, non, Fambène gëw ma ni nekk na koo xam ne dinañ laam-laamee fii ci réew mi la nga xam ni it moom moo di am amam. Loolu moom yaakaar naa dépassé nañ ko foofu. Madaw bàyyi Simon, ñu ngi nii nag ci live bi fi mu toll ni day dakk yii nii toog di jooy ak di yuuxu. Asma Khadija bu Sen TV lii foofu, Mamadou Fofana lii day dakk ci réew mi de. Ña ngi koy saraxu nag, ku ni saraxu nii.
Procureur.
Ma nga naan kon tu vois, Mère Savon, elles sont en train d'apprendre à parler. Fi mu toll nii jub kocc, wax lu jub, wax lu sa yoon nekk, lu ko mooy.
Vraiment.
Ndungu siin.
Ndungu siin.
Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup. Mantoulaye Thioub Ndoye.
Merci beaucoup.
8 waxtu toftal na 2 simili. Ginnaaw loolu, Simon Pierre Faye na li gën a fës ci bopp xibaar yi.
C'était.